ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindaafoon ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Alladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañu, wa saddu, tañ fekk, an sabilillahi, walis diina Yàlla, walis yoonu Yàlla. Adalla, sànku na, amaaluhum, ay jëf seen de. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, yéeféer yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, gëmu Yàlla, lépp luñ mën a def rek ci lu baax, ñoom seen jëf yi yàqu na de. Niki ka itaami taami wa silatul arham, yooyu yëpp, lexele ñam gi ñu doon lexele ñam ak jokk mbokk ak lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def muy jëf yu baax, ñoom seen jëf yooyu yëpp ñoom yàqu na de. Ndax charte ba la ñàkk. Charte ba mooy lan? Mooy gëm Yàlla. Buñ gëmul Yàlla, lépp luñ def ci lu baax, Yàlla dana ko nangu de. Waaye su fekkee ne nag nit daa gëmul Yàlla, ragalul Yàlla, lépp loo mën a def ci lu baax ak lu mën a doon rek du la jëriñ dara de. Lu dul lan moo lay jëriñ? Mooy gëm Yàlla, mooy charte bi. Boo gëmee Yàlla nag, lépp loo def ci lu baax rek, Yàlla dana ko nangu de. Waaye boo deful, boo gëmul Yàlla, lépp loo xam ne def nga ko ci lu baax ak lu mën a doon rek, jëf ji dafay yàqu de, Yàlla daf koy sànk de. Moo tax yéeféer yi, seen jokk gi ñu doon jokk mbokk ak seen lexele gi ñu daan lexele ñam ak ordu gi ñu doon toppatoo kaaba gi ak yëpp, ñoom ñëpp loolu amul dara lu mu leen jëriñ. Gannaaw ñoom weddi nañ Yàlla rek, loolu jëriñu leen dara de. Ndax charte ba la ñàkk te mooy gëm Yàlla. Moo tax buur na ñi nga xam ne weddi nañ Yàlla, di fekk nit ñi walis yoonu Yàlla, ñooñu seen jëf yëpp yàqu na de. Walladina, waaye ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, teñ jëf, as-saalihaati, farata ya ak naafile ya, wa amanu, teñ gëm, bi ma nuzila, te la wasaleef na ko, ala Muhammadin, ci Muhammad, woote moom alxaqu, mooy dëgg, min rabbihim, tukkee ko ci borom seen, kafara far na anhum, ci ñoom, kafara far na, anhum, ci ñoom, sayyi'aatihim, ay ñaawteef den, ay ñaawteef seen de, wa aslaha, te def na yewenal, baaluhum, mbir seen de, baaluhum, mbir seen, seen mbir Yàlla dana ko yewenal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gëm Yàlla, ku mel ni waa ansaar ak waa muhajirin, ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm li nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te muy dëgg, te mooy Alquran ji wàccee ci moom, ñoom Yàlla dana leen jéggal seen mboolem bàkkaar, te Yàlla dana yewenal seen mbir ci àdduna ak ci àllaaxira de. Zalika googule, zalika googule réeral ak faral jullit ñi bàkkaar, bi anna alladina, ci sabab si ñi nga xam ne, bi anna alladina, sabab si la nga xam ne, kafaru, weddi nañ, ittaba'u, topp nañ, albaatila, neen de. Loolu nag li tax Yàlla sànk seen jëf yi, yàq ko, mooy ñoom dañoo weddi Yàlla, topp seen bànneexi bakkan. Jullit ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li ñu wàccee ci moom, lu tax Yàlla faral leen seen bàkkaar yi, waneel seen mbir, mooy gëm giñ gëm Yàlla de. Loolu moo tax Yàlla defal leen ko. Wa anna alladina, naka ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, ittaba'u, ñu topp, alxaq, dëgg, te mooy Alquran, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu de, min rabbihim, tukkee ko ci borom seen, ñooñu Yàlla dana leen fay de. Kadalika, naka noonu ñi baale ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, alak ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Yadribu lay defee, yadribu lay def laahu Yàlla linnaas ñi ñi amsaaluhum ay léeb seen de. Loolu nag Yàlla daf koo def pour misaalal leen jëfi yéeféer bi ak jëfi ki nga xam ne moo gëm Yàlla. Ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, topp Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram ci pencam, Yàlla dana yéwénal mbiram. Waaye ki nga xam ne moom dafa weddi Yàlla, gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku Yàlla dana yàq jëfam ci àddina ak ci àllaaxira de. Mu ñëwaat di ci mbiri xare de. Buur ne: wa ida laqiitum, ndem daje ngeen, alladina, ña nga xam ne, kafaru, wedd nañ, fa darba riqaabi, dóor leen ak dóor ci doq yi de. Ñi nga xam ne yéen jullit ñi nag, bu ngeen di xare gi yéeféer yi, na ngeen leen jël rek dóor leen seen doq yi de. Comme na mu ko waxee ci beneen laay: fadribu fawqa al ahnaaqi wadribu minhum kulla banaanin. Loolu la leen wax ci saaru Lanfaal. Bu ngeen dajeeg yéeféer yi, ngeen dajeeg ñoom ci xare, na ngeen leen dóor ci seen doq yi ñi dee de.
Wala ngeen dagg seen loxo yi nga xam ne moom la ñuy téyee jaase. Nit ki nag boo daggee doqam, kooku dootul dund. Moo tax Yàlla loolu la leen wax: bu ngeen dajeeg yéeféer yi ci xare, na ngeen dog seen doq yi de. Hatta ida asqantumuhum, topp ndem bari nañ rey, fa shuddu, dëgëral leen, fa shuddu, jàpp leen, alwasaaqa, yeew ga de. Su fekkee nag ne rey ngeen leen, rey lu ba ñu bari ci ñoom, ñoom yéeféer yi ngeen rey ñu bari ci ñoom, man ngeen leen a jàpp nag jar-jar de. Fa imma benn man nan ngeen xewee baadu gannaaw gi, wa imma benn fi daan ngeen aji jotoo de. Su fekkee ne nag yéen da ngeen a xareeg yéeféer yi ba rey ci ñoom lu bari, li ci des na ngeen leen jàpp ay jar-jar. Benn nag boo leen jàppee benn ngeen, bu ngeen leen jàppee, yéen lay neex ngeen toog ba ci yàgg, su fekkee maslaha ci lislaam la, ngeen bàyyi leen bu leen neexee ci lu dul jàpp, ci lu dul benn njot de. Bu leen neexee tamit ngeen laaj leen jot nga ñu jox leen ko, boo xam ne da ngeen ko mën a dimbaloo ci beneen xare de, wala da ngeen ko mën a dimbalee ci seen mbir ngeen, bu leen neexee ngeen def ko de. Def leen loolu hatta tada, ba sippi alxarbu xare, aw zaaraha, ay diis diisam de. Na ngeen xareeg ñoom nag daayiman, feek ñi ngi xareeg yéen, dee leen xareeg ñoom bañ teg seen ngàndaay. Feek seguñ seen ngàndaay rek, yéen dee leen xareeg moom de. Zalika loolu, walaw yashaa Allahu, donte sooboon na Yàlla, lan tasara, kon mu dimbale, minhum, ci yéen de. Bu sooboon Yàlla kon du leen digal mukk ne leen kaay leen ngeen xare. Moom rek doy na ko, moom Yàlla subhanahu wa taala, mu fayul ay noonam de. Ñi nga xam ne ñoo ko weddi, moom Yàlla rek mënoon na leen a xalak te du leen digal ne leen na ngeen xareek ñoom de. Waaye xare bi mu leen di tegal, mu leen digal, mu taklif leen ko ne leen de leen xare, loolu pour bëgg ngeen am teraangay sey rek, loolu moom la ci jublu de. Walakin, waaye lu fi nekk, li yabluwa, ngir na mu nattu, baadukum, ñenn ci yéen, bi baadin, ci ñenn ñi de. Def na xare boobu rek sant leen ko pour nattu ñenn ñi ci kaw ñenn ñi de. Walladina, ñi nga xam ne, qaatalu, xare nañ, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, falan yudilla, defut sànk, defut yàq, amaaluhum, ay jëf seen de. Ñi nga xam ne nag dañoo xeex ci yoonu Yàlla, ñooñu Yàlla du yàq seen jëf mukk de. Sa yahdihim, def na jubal leen ci àddina ak ci àllaaxira, wa yuslihu, te def na yewenal, baaluhum, mbir seen de, wa yudxiluhum, te def na xaraf leen, def na xarafee leen, aljannata, aljana, arrafa, xamal nañ ko, lahum, ñeel leen de. Aljana ji nga xam ne ñi nga xam ne nag dañoo gëm Yàlla di xare ci yoonu Yàlla, te ñooñu Yàlla du yàq seen jëf mukk, te Yàlla dana leen jubal ci àddina ak ci àllaaxira, te Yàlla dana yewenal seen mbir, te dana leen dugal aljana ji nga xam ne ñoom xam nañ ko de. Nettali nañ ne nit ki jullit bu génnee àddina ba war a dem aljana, ni mu koy xamee dafa mel ni koo xam ne dafa génnee këram, dafa génnee ci jàkk ja dem këram, ni mu koy xamee, jullit it buy dem aljana noonu lay mel de. Dafay mel ni dañ koy xamal barab bi muy dem, dañ ko koy xamal, moom dara du ko réer de. Bur na yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, in tansuru, ndem dimbale ngeen, laaha Yàlla, laaha diine Yàlla, laaha yonente bi Yàlla, yansurkum, mu dimbale leen de. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla nag, tey jëf-jëf yi yiw yi, bu ngeen dimbalee Yàlla ba taxawal diineem, dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay noonam, Yàlla dana leen dimbale de. Dimbale Yàlla, Yàlla soxlawul kenn ku ko dimbale, waaye ngeen dimbale diineem ba taxawal ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla doy na ko. Waaye bu ngeen ko dimbalee ci ay noonam, wa yuthabbit, def na saxal, aqdaamukum, ay ndëggu seen de. Boobaa Yàlla dana saxal seen ndëggu. Bu ngeen nekkee ci xare yi, Yàlla dana saxal seen ndëggu de. Walladina, ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, fa taasan, def na xalak leen, lahum, ñeel leen de. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, ñooñu Yàlla dana leen alak ci pencam Yàlla de, dana yàq seen jëf. Wa adalla, te def na yàq, def na sànk, amaalum, ay jëf seen. Zalika, googule xalaku ak googule réeral, bi annahum, ci sabab si naka ñoom, karihu, sib nañ, ma anzala, la wasala, la wàccee na ko Allahu Yàlla de. Ñoom nag li tax Yàlla yàq seen jëf yi, réeral leen, mooy ñoom li nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu dañ koo sib de, dañ koo weddi, te mooy Alquran ji mu wàccee ci moom de. Fa ahbata, te sippi, amaaluhum, ay jëf seen, fa lam yasiru, Yàlla nag daal di yàq seen jëf. Kon moo tax nit ki dara mënu koo jëriñ Lu dul gëm Yàlla ak gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Buur ne afalam yasiru, kanaa doxuñu fil ardi ci suuf, fa yanzuru tañ xool kayfa kaana naka nekkee aqibatu alladina mujj ak ñi nga xam ne min qablihim aji njëkk leen seen, ki aji nekk leen ci njëkk seen de. Dammara Allahu alag na Yàlla alayhim ci ñoom. Ñi nga xam ne buur ne kanaa dañoo doxul ci suuf. Ankay ñi ngi dox suuf, ndax waxtu nekk ñi ngi jëm Sham, ñi ngi romb Sëddum, mooy nit yonent Yàlla Hóot, fa leen Yàlla xale geewoon. Waxtu ne ñi ngi dem Yaman, ñi ngi romb Samuuda de. Kon ñooñu gis nañ loolu. Kanaa gisuñ ñi nga xam ne noonu la Yàlla alagee ñooñu nga xam ne ñoo weddi woon seen dëkk yi. Walil kaafirina aji nekk la ñeel way weddi ca waa Makka, amsaaluhum kem ak xalaku seen de. Ñi nga xam ne nag ñoo weddi Yàlla ni ki mel ni waa Makka, ñoom itam noonu la leen Yàlla alagee nam alagee woon waa Samuuda ak waa niti woon ña de. Zalika googule dimbale jullit ñi ak not yéeféer yi, bi anna Allaha naka Yàlla mawla alladina mooy aji dimbale ña nga xam ne amanu gëm nañ, wa anna alkaafirina naka way weddi ña laa mawla deet ak dimbale lahum ñeel leen. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, Yàlla du leen dimbale de. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom gëm nañ Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu Yàlla dana leen dimbale, dugal leen aljana. Ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla te mooy yéeféer yi, ñooñu Yàlla du leen dimbale te dana leen jëmee safara de. Inna Allaha naka Yàlla yudxilu dana mu xarafe alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te jëf as-saalihaati farata yaak naafile de, jannatin ay tool tajri dana mu daw min tahtiha ci suuf seen lanhaaru yoon ñeent. Waa ñi nga xam ne nag ñoo gëm Yàlla, gëm Yàlla di jëf jëfi yiw, di jëf farata yaak naafile, ñooñu Yàlla dana leen jox ay aljana de, ay aljana yoo xam ne ci ron aljana yi ay sewnde moo ciy dox de. Walladina waaye ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, yatamattauna danañu bànneexu, wa yaakuluuna danañu lekk, kama taakulu na kay lekkee anaamu jurikat yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo weddi Yàlla, weddi Yàlla, ñoom ñi ngi bànneexu ci àddina rek. Lépp loo xam ne neex na ci àddina, ñoom dañ koy jël de. Soxlawuñ dara lu dul bànneexi lekk ak bànneexi naan ak bànneexi sëy. Niki jur gi rek liñ soxla, ndax jur gi loolu rek lañ soxla. Ñoom sëy, bànneexi sëy, bànneexi lekk, bànneexi naan, loolu rek lañ soxla de. Waaye xencu ñu nekk ci Yàlla dara. Ñi nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, yéeféer yi, ñoom lii rek ci lañ nekk de, ci bànneexi pay ak bànneexi lekk, bànneexi naan ak solu, ci lii rek lañ nekk, fàtte Yàlla de. Ñooñu nag, wan naaru safara maswan mooy saxuwaay lahum ñeel leen de. Ñooñu nag nga xam ne amuñ benn itte lu dul seen pay rek lañ am itte, mel ni bàyyi ma itam mooy yéeféer yi, gestu wuñ jëm ci àllaaxira. Ñooñu seen saxuwaay mooy safara de, muy saxuwaay bu bon ci saxuwaay. Wa ka'ayyin bëri na min qaryatin ci dëkk, hiya moom ashaddu moo gën a tat quwwatan kattan, ki ashaddu ñoo gën a tat quwwatan ci kattan min qaryatika ñeel dëkk sa te mooy Makka, allati ja nga xam ne axrajatka génne tan ñoo ëpp sa nit ñi kàttan. Kon nag waa Makka yi nga xam ne ñoom amuñ doole comme ñooñu ñu amee woon doole, amuñ kàttan comme ñooñu ni ñu amee woon kàttan, ñooñu tamit Yàlla, ñoom itam Yàlla pour mu alag leen loolu dara rek. Fala naadira deet ak dimbale lahum ñeel leen, Yàlla du leen dimbale de. Ki afaman kaana buur nekk na ala bayinatin ci lay wu weex tàll min rabbi tukkee ko ci borom te mooy jullit bu gëm Yàlla. Ak kaman ndax dana eewa koo xam ne zuyyina rafetal na lahu ñeel ko suu amalihi ñaaw ak jëfam de. Ndax jullit boo xam ne dafa gëm Yàlla, di topp Yàlla, Yàlla rafetal ko, Yàlla rafetal ko lu rafet, jëf ji rafet mu koy jëf, gëm Yàlla am lay wu wér, te mooy gëm Alxuraan, gëm Alxuraan, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kooku dana emoo ak koo xam ne dafa ñaaw jëf, te mooy yéeféer bi teg ne rafet na fekk ñaaw na de. Buur ne wattaba'u tañ topp ahwaahum ay bànneex seen, tañ topp seen bànneex, kooku de emoo mukk de. Masalul jannati misaalam aljana allati ja nga xam ne wu'ida dëxale na ko almuttaquna way ragal ña Yàlla. Ñeenti sewnde yi nga xam ne nag Yàlla mi ngi wax ne ñooñu aljana, li ñuy naan ay sewnde mooy dox, mooy daw ci seen ron. Ñeenti sewnde yooyu yàgg nañ koo biral ci Alxuraan, waaye mi ngi nii de. Nu mel mi ne fiihaa nekk na foofu ci aljana anhaarun ay sewnde min maa in ci ndox xayri asinin, a xayri asinin duhumu aji soppeeku de. Ndox mu neex moo xam ne Ndox mu sell la, ndox mu tee la goo xam ne dafay daw ci ron aljana. Waa aljana loolu la ñuy naan de, uuteeg ndoxi àddina. Ndoxi àddina boo ko tegee 2 fan, 3 fan rek mu soppeeku, am ay teexit yu ci nekk. Waaye ndox moomu moom ndox mu sell la, dara du ci nekk ci ay teexit de. Te foo toll rek, boo toogee, boo soxlaa ndox, ndox mi mooy ñëwal boppam. Boo tëddee nga soxla ndox, ndox mi mooy ñëwal boppam. Doo ci am benn coono boo xam ne danga ko ci daj. Buur ne wa anhaarun, ak i sewnde, min labanin, cig soo, lam yataxayyar, defut soppeeku, taamuhu, cafkaam de. Ak sew beneen sewnde boo xam ne dafay dox, dafay daw ci ron aljana. Mooy meew lay doon, soow lay doon boo xam ne ca ron aljana lay dawee di ñëw ci gaay Yàlla yi de. Bu ñuy dox ci aljana mi ngi ànd ak ñoom, buñ tëddee mi ngi ànd ak ñoom, buñ toogee mi ngi ànd ak ñoom te du soppeeku. Meew ci àddina wala soow ci àddina, boo ko tegee rek benn fan rek mu nga gis mu soppeeku, waaye soow moom du soppeeku mukk de. Wa anhaarun, ak sewnde, min xamrin, ci sàngara, lazzatin, bay aji neex, li shaaribiina, ñeel way naan ya de. Ak sàngara su neex, ak sewnde boo xam ne sàngara lay doon ñeel waa aljana de, nga xam ne ci ron aljana ci lay jugee. Uuteeg sàngara àddina. Sàngara àddina dafa weex te boo ko naanee yaa ngi xaañaan, waaye sàngara soosu ñooñ aljana rek ñoom ñoo ci am de. Loolu moo tax Yàlla tere jullit mu naan sàngara fii ci àddina, ndax bu ko naanee dana ko tere mu naan sàngara ja ca aljana de. Wa anhaarun, ak i sewnde, min asalin, ci lem, musaffan, badi wuñ sellal de. Ak sewnde goo xam ne lem lay doon, lem lay doon mu koy naan, nga xam ne lem bu sell lay doon, uuteeg lemi àddina. Lemi àddina ci biiri ay yamb rek la jógee ko, waaye lem googu moom ci sewnde aljana yi lay jógee, ci ron aljana lay jógee di ñëw ci yéen de. Wala hum, ñeel leen, fiihaa, ci aljana, min kulli samaratin, tukkee ko ci bépp meññat. Aljana nag buñ fa nekkee, lépp luñ soxla, bépp meññet buñ soxla ci àddina rek, Yàlla daf leen koy jox de. Soxla boo mébét ci àddina, meññet boo mébét ci àddina, muy pomme, muy orange, muy lum mën a doon, muy raisin, lépp lu mën a doon rek Yàlla dana la ko jox. Waaye lu uutee boo soxlaa meññet ci aljana, Yàlla daf la koy jox mu mel ni comme meññet bi nga soxla. Waaye boo ko lekkee da nga xam ne uuteeg nag boo àddina de. Boo aljana, meññet ci àddina, bu aljana moo dàq meññet ci àddina de. Wa magfiratun, ak mba, min rabbihim, tukkee ko ci borom seen. Ak tamit waaye xéwali aljana lam gën a neex, Yàlla baal gi mu leen di baal, jéggal leen seeni bàkkaar, loolu moo fa gën a rëy de, ak ngërmaande Yàlla gi muy wàccee moom. Kooku nag, kaman huwa, ndax kooku dana yemoo koo xam ne xaalidun, aji beel la mu, fi naari, ci safara de? Ndax ñaar ñooñu denen em? Koo xam ne Yàlla daf ko defal loolu ci aljana, dawalal ko ay sewnde, ndax kooku dana yemoo koo xam ne dafay béel ci biir safara de? Wa suqu, niñ nandal leen, maa an, ndox, xamiman, ngay aji tàng, fa qataa, daal di dagg, am'aahum, ay butit seen de. Du emoo mukk. Ñooñ aljana Yàlla dina leen nandal ay naan yoo xam ne ci aljana, ndox yu neex ak sàngara su neex ak meew yu neex ak lem yu neex yoo xam ne ci aljana lay bàyyeeko. Ñooñ safara nag, ñi nga xam ne ñoom Yàlla da leen dugal safara di leen nandal ndoxum njëgg ma, ndox moo xam ne dafay tàng jër, boo xam ne buñ ko naanee seen butit yi daal di wadd, seen butit yi dagg. Ndax ñaar ñooñu daneen emoo? Ñooñu duñ emoo mukk de. Wa minhum, aji nekk la ci ñoom yéeféeri Makka, man yastami'u ka, def na déglu, ilayka, jëm ci yow, te mooy naafeq yi. Boo nekkee ci xutba jumaa, ñoom dañuy, am na ñoo xam ne ñi ngi lay déglu de, te mooy naafeq yi. Hatta ida xaraju, topp ndem génn nañ, min indika, tukkee koo fa yow, xaalu, ñu wax, lillazina, ñeel ñi nga xam ne uutu, joxeef na leen, al ilma, xam-xam. Ñi wax borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi saxaaba yi, maaza qaala, ana lan la wax, aanifan, léegi? Naafeq yi nag buñ toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba àjjuma, ñoom duñ takk lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, duñ ci takk dara, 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 duñ ko ci takk. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba pare ba gaa yi génn jumaa ji, ñi dajeeg borom xam-xam yi ne leen: yonent bi lan la doon wax léegi? Yonent bi lan la doon wax léegi? Di leen yëjji. Buur ne ulaa'ika, ñooñu la gaa yi, alladina, mooy ñi nga xam ne taba Allahu, kast na Yàlla, ala qulubihim, ci xol seen de, wattabawu, topp nañ, wattabawu, topp nañ, ahwaahum, ay bànneex seen de. Waaw, ñooñu ñooy ñi nga xam ne Yàlla kast na seen xol ba mënuñ cee dégg dëgg, mënuñoo takk benn wax bu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, mënuñoo dégg Alquran.
Walladina, waaye ñi nga xam ne ihtadaw, jub nañ, zaaduhum, def na dolli leen Yàlla, huddan, jub de, wa ataahum, te def na jox leen, taqwaahum, ak ragal Yàlla de. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gëm Yàlla, ñoom ñoo jub, Yàlla dana leen, heure bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba, loolu daf leen di dolli ak njub, te dañ ci amee ak ragal Yàlla de. Fa hal yanzuruna, déet ñuy muñandiku ñoom waa Makka, illa saata, ndere pencam Yàlla de, an ta'tiyahum, ba dikkal leen, baxtatan, ci mbetteel. Ñoom nag muñandikuñ dara, dara, dara lu dul pencam Yàlla rek la ñuy muñandiku de. Buur ne faqad jaa, dikk na, ashratuha, ay mandargaam pencam Yàlla nag, mandargaam yi dikk na de. Mandargaay pencam Yàlla bokk na ci yónnee bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax na ne bu'istu ana wa saatu ka haatayni, yónni nañ ma sama digganteeg pencam Yàlla comme sama ñaari baaraam yi de. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax moom mooy mujj ñëw ci yonent yi. Kon moom nag moo tax ci mandargaay lii wane ne pencam Yàlla jege na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk de. Ak xotteeg jant bi, ak xotteeg weer wi, weer wi xotteeku na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak saxat, te saxat ci jamono loolu mooy kaawteef yi nga xam ne mooy kaawteef yi naw. Wal kubra al mahdi wa Isa wa Yaajuuja wa Maajuuja wa dajjal wa shuruqu shamsi min maghribiha. Hadihi al xamsa ida zahara minha waxidatun tabayyana anna al aalama daxala fi taxayurin kabir. Loolu la Yàlla wax de. Waaye nag mandarga yi nga xam ne mooy mandarga yu mag yi nga xam ne bu dikkee rek pencam Yàlla ñëw na, mooy Mahdi ak Isa ak Yaajooja ak Maajooja ak Dajjal ak fenkook jant bi ci sode. Jant bi fu muy jugee mooy ci penku bi, waaye bu fenkee jugee ci xarfu bi rek, nañ xam ne pencam Yàlla yii benn bu ci feeñ rek, nañ xam ne soppeeku mag ñëw na, te mooy pencam Yàlla de. Fa anna lahum, naka la leen di ñeel leen, zikraahum, ak waare seen, ida jaatum, nem dikk na. Mandarga yooyu nag muy pencam Yàlla googu bu dikkee, ñoom ana lan moo leen di jëriñ ak ndax waar mën na leen jëriñ? Boobu ub nañ buntab tuub, kenn mënta jëriñ. Yàlla dana nangu tuub fekk jaam bi nekkul ci xarxale, fekk jaam bi nekkul ci xarxarle. Jaam bi heure bu tuubee Yàlla dana ko jéggal de. Waaye heure boo xamee ne nekk na ci xarxarle di waaj a dee ba jàkkaarloo mbir yi, kooku bu tuubee Yàlla du ko jéggal de. Faalam, xamal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala faalam, saxal ci xam, xam na ba pare. Dum yaa Muhammad ala ilmika bi dalika naafi fi yawmi alqiyaama. Yonent bi xam na ba pare, waaye yonent Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxal ci xam, comme na nga ko wax ne yaa ayyuhan nabi ittaqillaha. Yonent bi ragal na Yàlla, waaye dañ ne ko mu sax ci rek. Kon Yàlla ne ko xamal ne annahu, naka lay mbir tey mbir, laa ilaha, déet buur, illaa huwa, ndere moom de, illa Allahu, ndere Yàlla. Yow bul jaamu kenn, bul ooteel kenn Yàlla. Gëmal ne, xamal ne Yàlla rek moom lañ war a jaamu de. Annahu, naka lay mbir tey mbir, laa ilaha, déet buur, illa Allahu, ndere Yàlla de. Kenn du buur lu dul Yàlla rek. Loolu na nga sax ci xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na ne na ngeen xam loolu, jiital na xam ci jëf. Laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an afdalil a'mali, fa qaala al ilmu. Laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëf yi lan moo ci gën? Mi ne mooy xam-xam. Ñi ne ko yonent bi, sa'alna anil amali wa ajabta anil ilmi de. Laaj nañ la ci jëf, nga tontu ñu ci xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne néew ak jëf te ànd ak xam-xam dafay jëriñ, njëriñ lu bari la. Nit ki su fekkee li muy jëf néew na waaye ànd na xam-xam, loolu dafay am njëriñ lu bari. Waaye wa kasirul amali ma al jahli laa yanfa'u de. Bari looy jëf te amoo xam-xam ci li ngay jëf, loolu du jëriñ kenn de. Moo tax Yàlla ne ko xamal, jiital na xam. Kon fal ilmu huwa imaamu, mooy njiit, wal amalu taabiu lahu, jëf moo ci topp de. Yonent bi, Yàlla wax ko loolu, wastaghfir, baalul, jéggalul, li zanbika, ñeel bàkkaar sa. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga jéggalu sa bàkkaar de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, yonent bi wax ne innahu la yugaanu ala qalbiya fa astaghfirullah fi lyawmi 70 marra. Beneen riwaaya mi ne 100 marra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama xol danay muuru, ma jéggalu Yàlla ci bés bi 70 yoon. Beneen riwaaya ne 100 yoon. Bàyyi nag nee na wal xaynu maa yuqatti qalba al insaan fa yaxfalu an illahi, wa hada mustahilun fi xaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ma huwa hada al xaynu? Nee na muur ak xol, ak xaynu googu mooy loo xam ne dafay muur xolab nit, xolab nit ba mu fàtte Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad nag loolu jomb na ci xaq yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon muuraay googu nga xam ne nee na xolam dafay muuru, muuraay googu lan la?
Xadir mos naa fekk benn borom xam-xam, mu laaj ko ne ko: maa maana hada al hadis li yonente wa innahu la yuqaanu ala qalbi fa astaghfirullah fi l yawmi 70 marratan, wala beneen riwaaya mi ne 100 yoon. Waa ji xamul lu mu koy tontu, mu tëdd gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ko: qul lahu gaynu anwaarin la gaynu axyaarin de. Yonent bi ne ko waxoon na ko loolu muur ak leer la, waaye du muur ak lëndëm. Waa ji eewu, ba mu eewoo, Xadir ñëw laajaat ko laaj bi, mu tontu ko ne ko gaynu anwaarin la gaynu axyaarin. Xadir ne ko: salli ala man allamaka al jawaab, daa jullil ci ki la xamal waa ji de, ndax Xadir xam ne ne ki ko wax wax jooju mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, jéggalu googu muy jéggalu bàkkaar, bàyyi mi ne mooy taraqi fi lmaqaamaati, huwa fi kulli nafasin yataraqa ila maqaami a'la min maqaami al awwal, wa ida taraqa ila maqaami al jadid ya'lamu min al aadaabi ma Allahi tabaraka wa taala wa xidmatihi ma lam yakun ya'lam qablu, fa ya'lamu annahu kaana muxassiran fi xaqi llahi tabaraka wa taala fa yastaghfirullah de. Baay radiyallahu anhu mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baalu bàkkaaram googu muy baalu mooy dafay éeg ci ay maqaama moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bépp génnee ko dafay éeg ci maqaama bu gën a kawe maqaama bu njëkk bu nekkoon. Bu demee nag ba nga xam ne yéeg na ci maqaama bu bees, mu xam teggin yi nga xam ne moom la waroon a ànd ak Yàlla ci maqaama bu njëkk ba ak ni mu ko waroon liggéey, mu gis ne dafa ko woon. Loolu moo waral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jéggalu bàkkaaram de. Moo tax bàyyi ne daa iman xaqiqatul muhammadiya mi ngi def taraqi ci butunul butun ba léegi nii, xaqiqatul muhammadiya mi ngi def taraqi de. Kon nag éeg gi muy éeg ci maqaama moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax maqaama bu mu gën a kawe, bu mu gën a éeg rek, gis teggin nga fa nekk ànd ak Yàlla ak liggéey nga fa nekk ànd ak Yàlla defu ko woon ci maqaama bu mu jugee, loolu lay jéggulu de. Walil muminina, ak ñeel way gëm ñu góor, wal muminaati, ak way gëm ñu jigéen de. Wallaahu, Yàlla, yaalamu, dana mu xam, mutaqallabakum, seen ak soppandiku waay, wa maswaakum, ak seen saxwaay de. Yàlla nag xam na seen saxwaay ak seen jàllar bi ko yëpp, moom Yàlla xam na ko de. Fépp fu ngeen mën di nekk rek, Yàlla xam na ko. Bu ngeen nekkee ci seen lal yi, Yàlla xam na ko. Bu ngeen nekkee ci àddina, Yàlla xam na ko. Bu ngeen nekkee ci àllaaxira, Yàlla xam na leen. Bu ngeen nekkee ci seen biir néeg, Yàlla xam na leen. Bu ngeen nekkee ci seen biiri bàmmeel, Yàlla xam na leen de. Bépp àndandoor boo mën a am ci àddina ak bépp xarit ak bépp soppe, la budda mënta ñàkk lenn ci waxtu yi mën na laa fàtte, waaye xarit bi nga xam ne moom du la fàtte ci benn waxtu ci sa guddi, sa bëccëg, ngay nelaw, ngay yeew, ngay topp Yàlla, nga mooy Yàlla, ngay sant Yàlla, ngay weddi Yàlla, nga sàggane Yàlla di ko fàttaliku, du la fàtte mukk. Kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala de. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi bi, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog Yàlla bi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom. Yaa rabbi, barke diina lislaam, barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, barke maam Alxaaji Abdoulaye, barke Baye Alquran, barke Alquran Yàlla wàcc ci ñun, barke Alquran Yàlla wàcc ci ñun, mbootam Alquran Yàlla na ko Yàlla wàccee ci ñun ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne Alquran digle na ko, Yàlla nañu ci Yàlla xiir. Lépp loo xam ne Alquran tere nañu ko, Yàlla nañu ci Yàlla musal de ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel ñi mboolem ñi fi nekk, Yàlla na Yàlla barkeel ñi, Yàlla wàccee barke Alquran ci ñun ak mbooti Alquran ci ñun. Yàlla may ñu wërsëg, wërsëg yi àddina ak wërsëg yi àllaaxira ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbale ñi ñëpp, Yàlla wattu ñi ñëpp, Yàlla sàmm ñi ñëpp ci zahir ak ci baatin. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Ñu ngi ñaanal Sénégal, réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu ragal, Yàlla buñ ko gis ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, ak mboolem njabooti Baay, mboolem njabooti Maam Alxaaji Abdoulaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ñu ngi ñaanal, maa ngi jagleel nuyoo ak ngërmande ak ñaan sama sëriñ Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass. Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla may ko wér, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp loo xam ne bëgg nañ ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Aboubacar Siddiq, Omar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, barke Talhatu, Zubayr, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Awf, Abi Ubayda ibn Jarrah, ci barke ñooñ Badar ak ñooñ Uhud, barke ñooñ Hudaybiya, barke ñooñ Lahzab, barke Fatu Makka, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom. Yaa Rabbi, barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.
Yes. Na Yàlla guddal sa fan.
Mu ngi noonu, Cheikh Maam Alhaji Niass mu ngi noonu, yeewal na li nga xamante ne bi moo di tafsir bi. Ñu déglu Cheikh Moussa Sow.
Dindi micro, dindi micro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu, di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh Ibrahim, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, di ziyaare al imaamul akbar Seydi Mawlaaya Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé, di ziyaare suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Aqib ibnu Cheikh Ibrahim. Ñu ngi ndokkeel bu baax, di ziyaare Cheikh Mamadou Alhaaji ibnu Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ziyaare Seydi Ali ibnu Cheikh Seydi Ahmed, di ziyaare Cheikh Ahmedou ibnu Cheikh Ahmed, di ziyaare suñu yaay yaa Ajali, di ziyaare Cheikh Baye di nijaay ci sëriñ bi, di ziyaare Cheikh Moustapha, Cheikh Baye Tayib, Seydi Tayib, Cheikh Bakary, Cheikh Ahmedou ibnu Cheikh Ahmed ibnu Cheikh Aboubacar ibnu Cheikh Mouhamadul Khalifa ibnu Cheikh Alaaji Abdoulaye Al Jadd, di ziyaare Cheikh Ahmed Dame, Cheikh Baye Talibé, di ziyaare Ibulo, Cheikh Mohamed Zeynabu ak mboolem sang yi fi teew yépp, Cheikh Mouhamadul Khalifa ibnu Alhaji Abdoulaye ibnu Cheikh Omar, ñu ngi noonu toog, di nuyu ñëpp, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax. Liggéey bii ñuy def muy tafsir bi, du tafsir yi mën a bëgg tafsir rek, du di tafsir, defuñ loolu de. Cheikh Mamadou Axibu moo ma may benn kaamil, mooy fii Riyaadi Tafsir, ne ma boo demee na nga ko muraajaa ak xale yi. Li ñuy wax nag, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana. Sëriñ bi mën na tafsir, làmmiñam moo gën a jot fuuf sama làmmiñ, macha Allah, macha Allah. Te itam mu def ko mooy gën a rafet. Seeti Maam Alaaji Abdullahi buy tafsir alquran, kooku laa xarwa. Tey mooy gën a jeexital setab Aliou Soxna buy fa tari firi alquran. Ñi ciy teew ñooy gën a bari que setab Aliou Soxna buy tafsir alquran, te moom sax foofu daf koo mënul. Waaye comme sëriñ bi wax na ko te la sëriñ aaxi bu man sikkuma ci wàllu wilaayatoom, xam naa ne wàllu la. Comme wax na ne nañ ko muraajaa rek, il faut dañ ko def. Mu jox ñu ci ndigal, sëriñ bi ne ma danaa ko def, mooy Maam Alaaji. Ba mu waxee ne ma danaa ko def nag, daf ne ma ni ko bàyyi daan defee laa koy defee, du ma ci yokk xaraf, du ma ci wàññi xaraf. Mënoon na fee nekk di tafsir, di jàll ci lu ko neex, comme ni tafsir jamono ji defee. Mën nañ ko, wala mu toog ne 16, man ma toog nii, lu mu wax ci zaahir ma wax ko ci baatin, mais defuñ loolu, duñ ko def. Li nit ñëpp soxla la ñuy joxe. Liñ soxla nag, nga xam ne taalibe yi dañuy ñëw ci ñun, ñu tëj ak ñoom, wax leen ko ci biir, ndax zaahir zaahir la, waaye baatin baatin la. Dafa am xam-xam boo xam ne ñëpp ko bokk, am xam-xam boo xam ne lil xaas la. Lil xaas nag kenn du ko jël ne ko wàtt ci biti, su boobaa yéen a ngi weer secret Yàlla, te loolu wal iyaazu billahi mosu nañ ci di ko def. Ñu xam ne itam liggéey bi liggéeyal Yàlla la. Seen maam Cheikh Alhaji Abdullahi tafsir na alquran ba mu yàgg, mu xaal jóg yore alquran ji ne jukki bii moo fi fale, jukki bii rek moo fi fale. Kon danañu neex lool ñuy gis sëti Alhaji Abdullahi, sëti Cheikh Ibrahim, muy tafsir alquran, ñu xam ne mbóot moomu, macha Allah, mi ngi fi. Cheikh Ibrahim mi nga xam ne itam moom lañ gëm, topp ko, Yàlla may ñu ko, ñu xool ko suñ bët. Biñ ko bëggee gisuñ beneen sëriñ, xamuñ beneen sëriñ, maslaa wuñ ci, duñ ci maslaa. Ñun bàyyi duñ ko gëm ba pare di maslaa ak keneen. Du ma mu jaama la, ku ma xam itam gëm ma, Doomu jaama la di wax ne bàyyi nangam nangam di ko kii, bàyyi bàyyi rek la. Kenn du moom, benn sëriñ melul ni moom. Loolu mu neex ñi dañ koy wax, mu naqadi ñi dañ koy wax. Parce que ñi amul dara sax ñu ngi imposé loolu la, asantuma nag ñun. Mu jaamala boobu Moussa Soxna du ko def. Su fekkee ne am naa xarit boo xam ne su ma ko deful mu bàyyi ma, na ma bàyyi tout tranquille te ma des ak bàyyi. Kenn ragalul ka nga am, nga am sa fiti ànd ak moom, donte bu dee ñëpp mere nañ la. Ñun ñi am kiñ képp soxla, fu ñu dem ñuy mu jaamala, loolu toskare rek la ñuy moo ñuy dikkal. Lu ñu wax ñu ne bàyyi lii jarul ñu koy wax, bàyyi nangam, déedéet, il faut ñu, il est l'heure ñu wax ne Baye Niass du moromi benn sëriñ. Faaw ñu di ko wax. Xam bu ma ko waxee, xam naa bu ñu demee danañ wax ne nangam ak nangam, wàññiwul dara. Ku ko wax itam sa wax jooju wàññiwu ma xaala wala kasiira. Ndax man Baye laa gëm ba àllaaxira, yaakaaruma benn sëriñ, Baye laa fa yaakaar. Yow moomu di wax foofu itam du ma la yaakaar, du ma la bëgg sax, du ma la sax bëgg, dégluwuma la ci loolu. Kon suñ gisee koo xam ne dafa bokk ci moom, te ñun suñ njaboot gi Medina la ñuy ñaan Yàlla mu jëm. Kon bëgg nañ képp koo fuñ jëm rek ñu fekk fa alxuraan, fekk fa xam-xam, fekk fa lépp. Loolu moo tax sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ne tafsir bi ci misaan boobu lañ ko yóbbu. Amul ngistal, defee wuñ ko ngir ngistal, parce que xam nañ luy ngistal te dañ koy daw. Defee wuñ ko itam pour ku ñu yéem, xam nañ ko, ñu ngi koy daw. Defuñ ko itam pour nit ñi xam ne kat ñii mën nañ wala nangam, defuñ loolu. Lii dañ koo def xaalisatan li wajhillahi tabaraka wa taala. Lii dañ koy def xidmatan li Cheikh Ibrahim, xidmatan li diini. Dañ koy def tam imtithaalan li idni Cheikh Mouhamadul Aqibu. Bu yónnee woon léegi ne bàyyi leen tafsir bi, kii dootu fi ñëw, man dootu fi ñëw, ñu fi ne dootu fi ñëw. Loolu rek a tax. Kon ñun jëf ji amuñ ci dugal, amuñ ci génne. Def leen ngeen def, bàyyi leen ngeen def, loolu rek la. Wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Yal na Yàlla wattu la, yal na la Yàlla aar. Ñu ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, kontaan nañ. Njàng mu nekk nag dafay am àllarba. Sëriñ bi, daayira bi ngay ñëw fii di ko tafsiral seen kitaabullahi bi, dajale woon nañ asi tuut ci enveloppe. Rus naa ko sax wax ndax ellut ci sa àq. Bëgg nañ waxtu wuñ koy collecté, incha Allah, ñu def ci ay millions yu bari bari, te incha Allah dana am ci barke sëriñ bi. Ñu jox ko président bi, mi ngi nale, mu jox la ko. Waxoon naa, yéene woon naa aussi itam ne ñi nga xam ne ñu ngi jàngale, ñu ngi ji jàng si, nañuy joxe àllarba. Bi ma ko waxee, am na ay jaami Yàlla, danaa tudd seen tur, jox nañ ma ku mel ni Cheikh Issa Seck Ndiaye, sa soppe, yónnee na ma dara, ñu ngi ci biir. Ahmed Diallo Thiam ak Kiné Diassé, yaa Oumy Diop, Ndey Baaxum, Seydi Muxtaar, am na ku ñu fi jox léegi tam ku sant Dieng. Ñoom ñëpp bëgg naa def seen tur ci liste, jox la ko nga ñaanal leen Yàlla. Enveloppe bii mooy bi la daayira bi jox, ànd ak ne xeeb ko, waaye enveloppe bii mooy yi la soppe yi jox. Dama koy jox Seydi Muxtaar ndax moom itam jàngkat la boo xam ne waxtu wu nekk mi ngi ñëw ci dars bi, mu joxal la ñu la ko. Cadeau bi sa soppe, sa muxaddam ci Medina Baba, di suñ soppe ñun ñëpp, Cheikh Harouna moo la ko defal, ci jox la. Cadeau bi Cheikh Harouna moo la ko jox ci Medina Baba, ànd ceeg wax yu rafet ak gën a feddali kóllëreem uti ci waa Medina Baba yépp. Ñu nga ñaanal ko Yàlla, ñu jox Seydi Ali mu jox la ko. Bii cadeau itam sa mag, sa soppe, sa xarit, ndax wéet nañ nga wax ma ko, muy Seydi Ali Ibnu Cheikh Ahmed Dame moo la ko jox. Mu ngi nii, muy kii nee na nañ ko ko solal, ñu oo Seydi Moustapha Ibnu Seydi Tayib mu ñëw solal la ko.
Macha Allah.
Macha Allah. Nekk lu am solo.
Xool leen.
Tasjiic la, encouragement la.
Macha Allah.
Léegi nag mu des àllarbay mbooloo mi yëpp.
Kon mu ngi noonu.
Man joxe naa 2000.
Muntaxa mu ngi noonu.
Bëgg naa képp ku bëgg lu baax nga ñëw. Man joxe naa 2000. Ah, bu benn. Képp ku joxe rek, yal na Yàlla faj sa aajo. Mbooloo mi yëpp.
Dañuy ñëw ci mbooloo. Kon nag mel na ni dëgg Yàlla ñu ngi noonu di laaj li nga xam ne moo di addiya pour
Nañ ñëw.
Cheikh Moussa Soxna.
Nañ ñëw.
Nekk Cheikh Abdoul Akhir moo nekk ci gis nañ itam suñu yaay.
Baye Thiaré bi gisaguma la ci addiya yi.
Teew na ak teewal na leen. Tubaarkalla, macha Allah. Cheikh.
Macha Allah.
Bàyyi Cheikh.
Nañ ñëw.
Nekk nijaay ci maam Alxaaji Muntaxa, mu ngi noonu teew. Gis nañ tamit jeunesse bi ñu ngi teew pour gunge ko, Waaye pour encourager ko ci liggéey boobu rafet boobu nga xam ne moo ko doon def, te muy tafsiru Alquran.
Nañ ñëw.
Alquran boobu nga xam ne Cheikh Ibrahim moo wax ne mooy Waaye mooy mbóotam.
Aywa, nañ ñëw.
Kon nag mbóotu Cheikh Ibrahim bi ñu firi depuis weeru koor bi ba léegi, Cheikh Mountakha mu ngi ci loolu.
Ñu bëgg seen aajo faj yëpp nañ ñëw.
Liggéey yu am solo, tafsir yu leer nañ, macha Allah, yoo xam ne tamit tabaarkalla, macha Allah, képp ku ko dégg rek da nga ci jëriñu. Te ndaw la, soxla na ñu ñaanal ko Yàlla.
Mor Maas demal rajo.
Encouragé. Di encouragement la tam ci sabab bi pour ñu góorgóorlu pour nangoo jàng. Xam na rek ala kulli xaal xam-xam mooy njiit, xam-xam mooy li nga xamante ne bii moo di fale ci kër maam Alxaaji Abdallah, comme ni ko Cheikh Moussa Soxna waxee.
Kon macha Allah, sëriñ bi.
Ba léegi ñu ngi wéy.
Léegi nag ñun suñ loolu pare na. Beneen yoon mooy ñu ngi koy def, ñu ngi wax itam ne du propagande moo tax ñuy def lii rek. Lépp nañ koo xool bët bu rafet, liggéeyal Yàlla, liggéeyal Cheikh Ibrahim rek la, amul leneen. Te itam am nañ fiti ne buñ doon def leneen itam dañ koy wax. Su ma doon propagande dama koy wax bi saraaxa, ndax bugg naa sax propagande bu yàggee mu jëriñ, ndax nit lépp lu mu nekk rek da ciy tëggu. Cheikh Baye Oumou, macha Allah.
Waaw.
Lii nag ñu defal la ko, dañu koo def tasjii'an laka. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ne ndaw yi yëpp yaakaar nañ la ci sa njub ak sa jàng ak sa xam-xam. Ñu ngi lay ñaan yoon wi bu ko teggi mukk. Am nga yar, tuuti naa sax di ko wax, am nga teggiin, respecté nga ñëpp, loolu la référence la. Ku mel ni yow,
Mu ne Lamine Sarr moo joxe
taalibe yu nekk bëgg nañ koo am ku mel ni yow. Ñu wax la ñu ngi bëgg nga yokk sa góorgóorlu, te xam nañ ko sax sa itte. Ñun ñëpp ndaw yëpp dañ ciy tëbboo. Yal na Yàlla dëgëral ko, yal na la Yàlla wëttu, yal na la Yàlla sàmm, yal na nga ànd ak ndimbalal Yàlla. Nit ku oyof la, nit ku bëgg ñi mu bokkal la, ku naw ñi mu bokkal la. Maam Alaaji mosuñ wéet ak moom mu jëw mbokkam. Billaahi wallaahi tallaahi, mosuma toog mu wax ci mbokkam lu ñaaw, mustam. Ku dul mbokkam boo ko tuddee mu kooku ku baax la, ku bëgg bàyyi la. Mbokkam yi yemalewu ko kenn, lu mu am itam mbokkam moo ko gënal. Loolu nag diine lislaam la, te terewul ñim seqal ñu bokkut ak moom sax respecté na leen, xam leen fi mu leen war a teg. Loolu ba dafay baax mu wax ko ay mbokkam. Jëw bu rafet rek lay wax ci yéen. Kum ci gis ci yéen jàpp ne bàyyi la gis. Koo wax mu ne kooku wëllu Yàlla la, njabootu bàyyi gii wëllu Yàlla la. Loolu rek la ñuy wax ci yéen, loolu la ñuy dëkkal ci yéen. Yàlla Yàlla dëggal sa taxawaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ku ñu jox kàddu mooy Serigne Aliou Cheikh Ahmed Dame, magam la.
Fàtte woon naa wax ne ci kado yi Cheikh Mamoun Seck mii di muxaddami sëriñ Aaxabu jàpp ci sëriñ bi, moom nee na kadoom li sëriñ bi war a jox, li sëriñ bi war a sol korité, moom moo koy ñëwal. Te loolu du c'est pas la première fois. Teraangaam day ñëw ci sëriñ bi, day ñëw, du noppalu, du noppalu daay mooy. Jërëjëf Cheikh Mamoun.
Jëf Cheikh Seydi Aliou Cheikh Ahmed Dame moom la ñu déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi, képp ku fi teew ci turam ak jëmmam, di jagleel nuyoo Ki nga xam ne moo waral jotaay bii tey, muy Cheikh Mame Alhaji Niass, di nuyu mbokkam Seyda Adja Li, di nuyu ay mbokkam, nijaayam Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu ay magam Mouhamad Niass, Cheikh Moustapha Tayib, Cheikh Baye Tayib Bakary, Cheikh Tayib Mouhamad Niass, ak di nuyu suñ mbokk yi ñu fi fekk, suñ papa Baye Talibé, ak képp koo xam ne nii rek yaa ngi teew ci jotaay bi, kuñ gis ak kuñ gisul, ñu lay nuyu. Di sant Yàlla bu baax. Lii fekkee woon nañ ko at bële passé, fekkee waat nañ ko ren, ñu ngi ñaan Yàlla di ko yàgg a fekkee. Suñ kàddu du ci bëri, waaye dañuy ndokkeel Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Lii lépp moom moo ko waral, moom moo ñaanoon Alquran nekk karamaam. Suñ demee tey ba gis sëtam, at yi néew lool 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 ci zahir, muy firi Alquran firi mu leer nii, danañ ko ndokkeel moom Cheikh Ibrahim. Waaye danañ ndokkeel tam sëriñam Cheikh Mahamadul Aqibu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Ku sañoon yar ku mel ni Maam Alaaji. Ñu ngi ñaan Yàlla xam-xam bi nga xam ne am na ko ak njub bi ak yaakaar giñ am ci moom, ñun waa Medina yëpp, Yàlla Yàlla dëkkal yaakaar yooyu. Yàlla bu suñ yaakaar tas ci moom mukk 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 mukk. Yàlla ko Yàlla musal ci cat, musal ko ci làmmiñ, màggal ko, teg ko ci yoon wi nga xam ne moom la tegu, ba xadara bi yëpp jëriñu ci, taalibe Baay yëpp jëriñu ci. Ndax lii tey lu baax la. Ñu ngi gërëm yéen ñi nga xam ne yéenay tasaare information yi. Ñun ñu ngi woon ci biti, waaye ñu ngi koy déglu ba du set. Loolu itam dañ leen ci encouragé, yéen ñii nga xam ne tey yéen a ngi koy jàllale fu nekk. Ndax tey mën nañoo wax ni firikat Alxuraan yi ci réew mi, buñ ko doon seet, moo ci gën a tuuti ci âge. Waaye macha Allah, Yàlla bu ko cat jàpp daal. Amiin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci moom. Sunu rakk la, sunu sëriñ la, sunu dëkkandoor la. Loolu yëpp boo Yàlla boole na ko ci moom, ci jëmmam, duñ def lu dul tiitaroo ko, duñ def lu dul ñaanal ko Yàlla, di ko encouragé bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Macha Allah. Kàddu yaa ngi noonu, Seydi Aliou Cheikh Ahmed.
Ñu jox Cheikh Ahmed Ibnu Cheikh Ahmed Ibnu Cheikh Aboubacar, moom itam teewam sa teewaay fii dafay marqué teewu Cheikh. Fadal, bismillah, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa man wala. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di sof suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci nuyoo yu tedd yu mag yi, ziyaara yu tedd yu mag yi ñu fi dégg yépp. Mu doyoon sëkk sax wala suñu yëkkati suñu kàddu ngir di ko jëmale ci sunu wajur bu baax bi nga xam ne mooy almufassir Cheikh Maam Alxaaj Mouhamed Zeynabu mu Cheikh Mouhamadini Muntaqa Ibnu Cheikh Seydi al Anam Cheikh Seydi Alxaaj Ibrahim Niass radiallahu taala anhu wa ardah. Di ko ndokkeelaat bu baax a baax. Li Cheikh Moussa Soxna wax, fa tabarakallahu, kenn du ci dolli dara. Mu di fi mag ñi tegoon tànkam, fa la teg tànkam, ndax dana ko doy rek li puukare li Maam Alaaji Abdoulaye waxoon ne jukki bee fii fale, mu toog di véhiculer message bu jukki boobu. Te it laa garwa an yaxzul fata xazwa walidihi la arabi di lépp. Fii mu toog, du ko fi mag ñi fekkoon du defaraat toogaayam, ndax ku sa maam firi Alquran 100 yoon ak ñeenti yoon di limisaari Alquran yi, Maam Alaaji Abdoulaye loolu la firi Alquran ci li gën a siiw. Ngay seetam toog fii, fa tabarakallahu, wuutu fi sa maam Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahim Niass, nga xam ni moom it ci Alquran lef moomu, fa tabarakallahu, kenn demu ci mu des, wala nga xam ne kon moo ci yóbbaale ñëpp. Nga ñëw toog nii, fa tabarakallahu, ci kalimaam, kàddoom googu nga xam ne kaddu ko arash la, kaddu kursi la, ñu di ko déggaat ci yow fii. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi. Xam naa kàddu yi du gudd ndax teraanga la rek ñu jox ñu, ñu doon indi kalima ci xadara Léona Niassène. Sa wéjur Cheikh Ahmad Tidiane Al Khalifa mi ngi lay nuyu di la ziar. Ñu fa jaaree na ko fii la ñu jëm si, yónnee na ay ñaanam te kontaan na ci liggéey bi. Kon nag yàlla na Yàlla def barke di ko sotti ci njaboot ji ba ilaa yawmi diin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, ñu ngi gis Seydi Hussein Ibnu Cheikh Ousmane Ibnu Cheikh Aboubacar, ñu ngi gis tam Cheikh Abdullahi di suñu xarit, ñu ngi gën ko xam ci Mame As, Ak Cheikh Abdoulaye mi bu Cheikh Mahamadou Sidi Habib ak mboolem mbokk yëpp rek teew nañ. Ñu ngi gërëm nag sëriñ mu ne mi ngi gërëm xale yi nga xam ne ñoo ngi doon teew waxtu wu nekk, ñuy jógee ko fu ne di ñëw di firi di déglu si tafsir bi. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam al Muxaddam, Seyd Aliou Ba al Anis ak waa Ñolaa Neem yi ak waa Cofak ñëpp ñëpp ak waa Jalañ ñëpp, maire Oumy Diop, maire Oumy Diop, maire Ndey kii Ndey Baaxum Fatou ak yaa Kiné Diassé ak suñu nijaay Boubel Saw, ñoom waxtu wu nekk ñu ngi fii ak Seyda Aji Mbay, ñu ngi déglu tafsir bi fii te ci koñ bi lañ dëkk. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm ñëpp. Ku ma tuddul daal, su ma ne gërëm nañ ñëpp rek, ngeen xam ne yéen ngi ci biir. Waa daayira Jamiyatul Birri wal Islaax, ñoom itam ñëpp ñu ngi leen di gërëm, mooy daayira bi ñu boot xale yi. Ñu ngi ciy def lu nekk waxtu wu nekk ci liggéey bi yëpp, ñun ak ñoom ñoo ko ànd. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu bañ fekkee tëjtal kaamil bi. Tëjaguñ nag, dañoo yeewal rek. Incha Allahu ñu ngi ñaan Yàlla bañ fekkee tëjtal bi, sëriñ bi fekkee ko, ñun itam ñu fekkee ko ci wér ak tal bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, ku mën a toog xaar ba dog na toog xaar mu dog, incha Allah, ci ndimbalal Sabel Jong. Sabel Jong, lépp luñ fi ray tey ak luñ naan moo ko def ak ay nitam. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko barke. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñu ku mën a toog rek mu toog, incha Allah. Kon ñu jox sëriñ bi mu sànni ay kàddu ba pare ñu ñaan.
Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ñi ngi wax jërëjëfe Baye Niass.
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 Maa ngi jégalu suma xalifa yi fi nekk yëpp ci toog gi ma toog fii, waaye téere bi moom ma fi tegoon.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma toog fii, waaye maa ngi ciy jégalu bu baax, ndax du teggin ngeen toog foofu. Fii yéen rek yéen a fi war a toog. Maa ngi jégalu ci loolu bu baax, waaye di kontaan bu baax, di wedam ci ñàkk mën a wax tey. Mënoon naa wax de fan yi passé, waaye tey moom mënuma wax. Li ko waral mooy nit bu kontaanee rek ba xolam fees du mën a wax. Maa ngi gërëm ñi fi doon teew ñëpp di ànd ak ñun, jiital Cheikh Moussa Soxna ak waa daayira Jamiyatul Birri wal Islah, mboolem soppe yi nga xam ne waxtu mu nekk ñi ngi ànd di ñëw. Ñu ñëpp maa ngi kontaan bu baax ci teew gi ñuy teew. Dama gën a kontaan tey ngir nit buy def dara say mbokk ñëw dafa neex, say mbokk deret ñëw, ndax mbokk ci Yàlla dara ëpp ko doole. Waaye nit da nga nekk mbokkam ci Yàlla ba pare nekk mbokkam ci deret. Ñii tey ñëw tey, dëgg-dëgg seen mbaax rek moo tax ñu ñëw jógee Madina. Xam naa itte yuñ bàyyi ba ñëw. Du ma tudd tur, waaye ñoom ñëpp gis naa leen, sama xol dafa sedd. Bu ma sañoon ku ne ma tudd sa tur, wax teraanga gi nga seq ak man, waaye Yàlla xam na ko. Ay maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw dëgëral ñi fii, ndaxte nit mi ngi dëgëree ci ay mbokkam. Te dëgg-dëgg kontaan naa trop ci déplacement bi ngeen déplacé ñëw fii. Yal na Yàlla fayante yéen, yal na Alxuraan, barke Alxuraan ñeel leen ci barke Baye. Kontaan naa trop. Damay tudd ñaar rek, muy Seyda Ali, di suma mag, di kilifa jotaay bi, bëgg ma lool, di suma xarit, waaw, di sama dëkkandoor, di ma encouragé ci lépp lu ma nekk. Day jógee Nigéria yëkkati mbaxana jox ma, day toog ba ci yàgg ñëw ca kër ga ne tey sama rakk laa seet si. Moom daal mënuma koo fay. Gis ngeen teraanga gi ma defal tey, ñëpp gis nañ ko. Yal na Yàlla fay ko. Xaw ma woon sax ne ñëw na. Barki démb rek maa ngi romb këram, ma ne sëriñ bi de xam naa gannaaw Korite lay ñëw. Maa ngi kontaan bu baax, yal na Yàlla fay la. Maa ngi gërëm sama nijaay Cheikh Ibrahim. Comme li ma doon wax fan yi passé rek, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xool Ummu Ayman ba mu neex ko, ne ko: "Anti ummi ba'da ummi", yow yaay sama ndey sama gannaaw ndey. Waaye nijaay Baay it mën naa wax ne Anta abi ba'da abi, moom suma baay la, suma gannaaw baay, ndax moom moo ñu yar. Këram lañ yaroo, mu ngi jox ñuy lekk, di jox ñuy naan, di ñuy fayal courant, di ñuy fayal ndox, di ñuy jox dépasse am, di ñuy defal lu nekk. Ba bési tey ba Yàlla may ñi dem dëkk suñ yëfi bopp. Mu nekk nijaay ju baax, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla yokk ko ci barke Baay. Di gërëm mboolem ñi fi xam ne ñoom ñoo fi teew, jugee Medina. Kontaan nañ Cheikh Ahmadou Niass, kontaan nañ Cheikh Baye Tayib, kontaan nañ Cheikh Moustapha, Cheikh Bakri, Cheikh Tayib Niass, kontaan nañ Cheikh Ahmadou mu Cheikh Aboubacar Ibnu Maam Khalifa, kontaan nañ Cheikh Mouhaz Niass, kontaan nañ Cheikh Alhaji Abdoulaye mu Pape Sidi mu Cheikh Ahmad Dam, kontaan nañ Seydi Aline Ba suma xarit sama wéttal, kontaan nañ Cheikh Malick, Cheikh Mounir ak mboolem soppe yi fi teew, sama nijaay yi fi ñëw, Cheikh Ahmadou, Cheikh Ahmad Dam Niass, sama nijaay Dam Niass ak doomi Maam Omar yëpp, macha Allah, rawatina sama nijaay Ahmad Niass nga xam ne waxtu ne ñooy ànd. Maa ngi gërëm sama jigéen, suma xarit, suma doomi bàjjen Seyda Ndeye Fatou Ly, Seyda Adjali, xam ne moom dama bëggal boppam te Yàlla tax. Yàlla Yàlla fay ko, Yàlla Yàlla yokk ko ci barke Baay, barke Alquran. Kontaan naa ku ma tudd rek, dama mënta sigi xool nit ñi ngir dama kontaan ba ëpp. Gërëm Cheikh Baye Taalibe nga xam ne waxtu ne ñu ngi ànd fii ci tafsir bi. Gërëm Cheikh Mamou Seck ak soxnaam jógee France ñëw teew ci bés bi, ne bés bi dinaa ci teew. Maam Alaaji buy tëj jaral ko mu dëgg bee France ñëw ko fii. Yal na Yàlla fay ko, Seyda Sira Kayta ak mboolem soppe yi, Cheikh Harouna ak taalibe yi nekk foofu yëpp, ak Cheikh Tidiane Dramé nga xam ne waxtu nekk moo ñuy indi di suñu chauffeur, di suñu àndandoor, ak mboolem xale yi nekk Coopaak ak ñu daaneem, ak waa daayira bi di ci jiital président et Diop ak ñëpp, Cheikh Mass ak ñëpp. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla yokku leen ci barke Baye. Kontaan nañ, suñ xol sedd na ci mboolem ñi fi teew. Di gërëm wa Ibra Fall bu Xadimu Cheikh Mokhtar Fall, di gërëm mboolem presse bi fi ñëw tey, presse bi yëpp ñu ngi leen di gërëm. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokku leen. Waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ba firi mi tàmbalee ba tey, Malben, Baram Universel, Bouchra TV, Walaaji TV, Jamiyatul Birri wal Islah, bëgg Baye Soxna ak ñëpp, bëgg Cheikh Moussa Soxna, ak tey waa Al Madina ñëw nañ, waa Faydatu Tijaan yi, ñoom ñëpp, waa Baye FM, Cheikh Pape Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokk leen ci barke Baye. Ñu ngi gërëm sama xarit Cheikh Ousseynou, Ousseynou man awjaba seyri ila tilka al qura xashyata an yudallila, macha Allah, mi ngi teew ci jotaay bi, ñu ngi kontaan bu baax. Loolu daal mooy kàddu yi nga Seydou Cissé, Seydi Babou, suma xarit, suma soppe, mi ngi teew. Ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp daal, ñu ngi ñaanal yëpp Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaanal sëriñ bi Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yàlla na ko Yàlla yàggal ci barke Baye ak mboolem njabootam Cheikh Abdoulaye Aqibu ak ñëpp, ak njabootam gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yal na Yàlla fayante ñoom ci barke Baye. Gërëm ñëpp daal, kontaan nañ, suñu xol sedd na lool. Ñu gërëm tamit mboolem ñi ñuy seetaan ci àddina bi yëpp. Kon ñu jox sëriñ bi mu ñaan rek.
Macha Allah, mu ngi leen dégg ngeen kàddu yi gërëmande yi jëm ci ñëpp. Ñu jox Seydi Aliou ñaanal def ñaan. Waaye delloo na ko ñaan bi. Ñaan nga ne ko sa xol bi dafa sedd, boo ñaanee Yàlla mu nangu. Kon ñu dégg Cheikh Alhaji Amiin. Cheikh Ibrahim ñaanal Yàlla. Macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إني أسألك يا ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، وإني إليك فقير كل ما أنزلت من أحد يقام الفقر. ربي إني إليك فقير كما يكفي الفضل عن العفو والعفو عن المغفرة والمغفرة عن الإحسان والكرم الجميل الذي لا انقطاع له أبدا، كل ما سواك لا يملك.
آمين. آمين.
آمين.
ثبت قلوبنا على الإيمان وأيدنا بالعمل الإحسان. وانظر إلينا وانصر نبينا بحقوقنا ورد إلينا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشارك، وجازا به كل من قد أحسن إليه من ربي جزاء حسنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله